Ni mooy passation de service après juste bu nguuru Macky Sall daanoo, moom dafa daal di démissionné laata ñuy egg ci teggee ko foofee mu toogoon jiite boobu la direction. Teggi ga mu tekki ndomba tànkam nag, xëy na jàppoon na ni mooy li tax warut a def passation de service, def PV ak protocole bi nga xam ni war naa am ci bu fekkee dañ la dénkoon lu askan wi bokk, nga war koo jox kaneen ki lay remplacer. La mu gàntaloon nag li tax ñu procureur daal di joxe ndigal ngir kat ñu daal di koy woolu ci section recherche ba nekk foofee ci Kër Massar. Na mu doxalee du yoon te du lu xel mën a nangu, te dafa am beneen image bu muy wane ci Sénégal ak nguur gi fi nekkoon. Débat la bu amoon ci suñuy ay nattangoo Sunugal 24, seen kàddu yëpp dëppoo ci ni ndaw si na mu doxale méngoowul ak yoon. Ñu topp débat bi, dellu soit commenté ko.
30 millions yoo xam ne dépensé nañ ko nii moom kii am sans justificatif.
Waaw, kenn xamul fu mu jaar.
Déggoo li ma la wax, ma waxaat ko Sénégalais yi ci li ñu ne jubbanti bi. Képp koo leen dégg muy yuuxu, sa la mu toogoon moo baaxul. Il était assis sur des cafards. Yow tox bi nag bu duggee cafards dañuy cëppi cëppi, moo tax coow li bari. Koo leen dégg muy yuuxu, ah. C'est l'effet jubbanti, ne vous inquiétez pas, c'est naturel et c'est normal.
Yow convoqué La rek nga woon Nations Unies xanaa yow buñ
Waaw, ba pare démocratie bi nga sànni ko à terre.
Non, démocratie su nekkoon à terre sax du am seen taxaw, am fi taxaw ci média yi di koy wax.
Non, il y aura d'autres qui vont crier comme elle et qui vont crier avec des haut-parleurs. Lu leer laa la wax, nañu dem.
Samba, réaction jéggi bi ci convocation bi.
Bon.
Lan nga ci?
Comme gars yi, mun gars yi lu ñu wax la rek, man dina démocratie su nekkee à terre, doo wax, doo am fitu ndax sax naa la démocratie à terre, ndax bu boobaa yow instant boobu doo am ndax jël si ne la bu jub la bu yàgg. Donc bon, c'est les cafards rek, c'est les cafards. Xam nga moom y a des pompes yi nga xam ne comme ay Yotox wala ay ret, soo pompé mooy dañuy jékki-jékki rek bal génn ndaw, ñoom ñëpp dañuy daw yu kii. C'est parce que li produit bi leen doo moo metti, te xam nañ que lii leen di xaar moo metti. Karo yi neexul de.
Mais topp nga baal ma rek, mais nga baal ma Saliou, mais xam nga sax ñii mooy fi nga xamee ne rupture am. Xam nga ñii ñu ngi convoqué, jox nañ la convocation vendredi pour nga wuy ji leen.
Lundi, waaw.
Mais jamonoy Macky Sall dañ lay fekk sa biir kër, dajji sa kër.
Si saa si jël si la, amul convocation.
La wax de.
Sol ay cagoule.
À terre, gars yi jël si nañ ko bu yàgg.
Sol ay cagoule, dajji kër gi, jaxase sa kër laata ñu lay yóbbu.
Mënata la yóbbu.
Non.
Voilà.
Et puis quand il dit ça, ma bu ma xoolaatee ce qui s'est passé avec Diégui, benn moment j'ai eu envie ma ne bon, Diégui suñu xarit la ko, xaaral ma woo ko ne ko: Diégui, on te demande de faire une passation de service.
Waaw.
La réalité, c'est ça. Am na ku la remplacer, demal def passation de service.
Nga bañ.
Ak moom lépp lu ñu soxla ci information, ci kayit, inspection bi lu ñu soxla, demal nga jox leen ko. Et puis yaa yoroon société bi.
Waaw.
Nga lànk. Insubordination bi lan la? Respecté wuloo rendez-vous bi, defoo passation.
Mais c'est vrai.
Wuyuloo.
Waaw.
Mais gars yi demuñu jëli la de.
Déedéet.
Dañ la woo.
Waaw.
Waaw, non, mais turam bi sax jéggi, da nga fa di jéggi affaire bi dem sa yoon. Jéggi, jéggi dafa mel ni dafa toog de ne du jéggi, na jéggi affaire bi dem.
Yàlla ko Yàlla dimbali si.
Yàlla na ko Yàlla jàpp.
Jéggi Demal wuyu rek, régler problème bi, def passation bi ci jàmm mu jeex.
Waaw, bu fekkee ni deful dara de, vraiment.
Et puis y a aucun problème.
Non, demal jéggi rek, xoolal, demal jéggi, jéggil affaire bi rek. Gars yi tamit
Mais est-ce que Est-ce que comprendre ngeen li leen li Pape
Ñu jéggi jàll ci leneen.
Non, moom wax na ko ci télé bi.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que yabaate weesuwul nga liggéey ci administration.
Wax na ko émission ne du ko def.
Ñu folli la, kaay ngay ñëw def passation.
Nga ne
Nga lànk.
Nga ne doo dem, comme si yow état bi da nga ko jël quoi, mu nekk benn chiffon quoi.
Mais Samba, ginaar bu bóof si ay nenam.
Waaw.
Tànk jógul doo xam ñaata nen moo fa nekk.
Waaw, affaire bi nag du ganaar ak boobu, état la.
Mais Ganaar état la quoi.
C'est un état.
Waaw, mais le problème mooy ginaar gi ay nenam yëpp ñun ñoo ko moom. La nation sénégalaise.
Mais day bañ gars yi compter ñaata nen moo fa am.
C'est-à-dire que
Mais nen yi moom moo ko moom kon.
C'est ça aussi.
Mais
Ah.
Suñuy nen la, suñuy nen la, suñuy ginaar.
Bu tojee nen yëpp nag.
Bu ko tojee rek ñu mu jéggi affaire bi wuy ji.
Guèye, affaire bi buñ ko rafetal.
Soyons sérieux.
Lii xamadi la. Non, reewande dëgg. Non, reewande weesuwul lii. Yow, toi, tu travailles dans un état.
Mais Samba, yow Yow waruñ leen di introduire si jéggi ah.
Administration.
Non, xam nga, c'est-à-dire que dafa am yoo xam ne il faut. Buñ C'est-à-dire que buñ ko bàyyee mu jàll, buñ ko bàyyee mu jàll, mais suñu état, mais imaginez crise, mais coût bi suñu état nar, yow ngay liggéey.
Non, c'est-à-dire que sur le plan décence même.
Mais dafa mel ni tey Mais à un niveau moins grave, tey nga jëloon tey ma may liggéey fii, nga jox ma bureau, xëy ñu arrêté collaboration bi.
Ñu nommé la nga.
Mais Jox ma sama
Nga ne jox ma samay caabi.
Waaw.
caabi.
Nga ne non non non.
Ma ne la non, du ma la jox say caabi, wala boo ko soxlaa di nga ma fekk sa kër jël si ko.
Te loolu c'est moins grave que lii mu def nii kay def passation de non, c'est-à-dire que il faut que ñu explique aux Sénégalais de quoi il s'agit.
Mën nga jéggi,
Non, am nga jéggi waaye jéggi.
C'est incroyable.
Te Samba li Samba moo dit de personne on avait au direct.
lii dafa am Guèye, lii dafa am importance quoi, c'est-à-dire que man waxuma personne ki ko def, mais c'est-à-dire que pour comprendre
Principe bi quoi.
On a compris.
à quel point les gens dañu yàpp les Sénégalais.
Dañu banal sax.
Yow kay def passation de service, loolu war na am problème.
Billaay, warul am problème, billaay.
Vraiment warul dara, warul fa woon am problème de.
Waaw.
Voilà, loolee mooy intervention ak gis-gis bi nga xam ni suñu nattangoo yuy nekk ci Sunugal TV noonu lañ jàngate boobu la situation. Diégui Diop ci jëf-jëfam am na lu xel mënta nangu, parce que dañu la dénk suñu alal, joxal ñu ko kii, amoo benn sañ-sañu de chercher de 12 heures à 14 heures lu dul respecté li nga xam ne mooy protocole bi ak itam ci wàllu yoon ak administration. Jamono ji ngay jalgati ndax na la metti, yaa ngi jalgati yoon, toujours yoon mën a am dëgg ci sa kaw bu fekkente ni bii xëy na topp nañu la ci loo xamante ni bii kon ay erreur yu mag a mag la yoo xamante ni bii xëy na def na ko ci li nga xam ni mooy jaar-jaaram boobee mu bañoon a joxe li nga xam ni mooy service bi ñu ko dénkoon. Kon ñu ngi jaajëfal suñu nattangoo yooyee nekk ci Sunugal TV ci boobu les situation nga xam ni bokk na ci dominer ci actualité yi ci Sénégal. Ñu dellu soit ci téereb Cheikh Yérim Seck bi, pourquoi Sénégal.